Def si déedéet, xool xool. Donc kii moo gën a intelligent, waaye kii moo gën a waane ci bëre.
Jéem na waaw.
Eumeu Sène sax mën naa dàq bëre.
Waaw, loolu la. Fi
Mais man waaye mais
Waaye moo dàq bëre.
fii li fi feeñ, jeunesse moo fi feeñ.
waaw, ak mais ak énergie,
Rapidité ak mobilité.
Ak courage.
Mais du intelligence de.
ak énergie bi. Il a dépensé beaucoup d'énergie, Eumeu Sène.
Rapidité ak mobilité moo feeñ foofu.
Eumeu Sène a dépensé beaucoup d'énergie ci kurpañ yu bëri yi nii.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Alayhi salaam.
Aleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mansour.
Léegi rapidité boobu rek père.
Alhamdulilah.
Le promoteur du jour est là.
Waaw.
Mansour baa ngi noonu, moo tëggoon lambu ji.
Mansour Ba, Jambar
Waaw.
Mansour, ñoo ngi lay félicité, di la nuyu bu baax a baax, di la ziyaare,
Wrestling, Jambar Production.
Waaw.
bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan. Mansour tamit yéex ngaa ñëw ah. Nu mu demee noonu, yaa ngi woon ci kaw.
Ah Lamine, waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen fay.
Ñu la koy delloo.
Di nuyu Père Samba Mangane, sam papa Tafa Gueye,
Kaay toog nii.
Merci fiston.
Père Pala. Di la nuyu bu baax, di nuyu suñu collaborateur Beuz, di nuyu képp kuy seetaan seen affiche.
Waaw.
Di wax ne vraiment am na qualité te mi ngi amélioré wu de jour en jour.
Voilà.
Di wax ne aussi damay taxaw rek avant maa dem fenn ci Père Tafa Gueye,
Waaw.
Fiston.
parce que làmb ji ñoo ànd liggéeyandoo ko,
C'est vrai.
Merci.
lépp moom moo ko ci def,
C'est vrai.
Jërëjëf.
moo décortiquer làmb ji, def ci communication, te Yàlla xam na ne séentuwu ci dara, waxu ci dara, ndax passion am ci làmb.
Bu am solo. Ndeysaan.
Tey jour bés bi nga xamante ni damay toog pour wax dëgg Yàlla ñaanal ko, delloo ko njukkal ci kanamu Sénégalais, ndax daf ñoo taxawu, mënoon na ko ci bañ a fekk, jàppale ñu wax dëgg Yàlla ci combat bi, communication combat bi.
Merci beaucoup. Vous êtes nos fils, suñu doom ngeen.
Amaana sax li mu doon wax ci làmb ji moo feeñ. Man sama bët moo feeñ ci làmb ji. Di wax ne làmb la woon, di encourager Eumeu Sène bu baax a baax a baax, di ko encourager, ndax Eumeu Sène c'est un très grand champion, bëri na combat bu jaar yoon.
Si.
Yàlla mu yor ndam nag moo may Franc ndam, di ko féliciter, il entre dans l'histoire, 15 combats 15 victoires, loolu wane na ne tey nag c'est un champion confirmé.
Ah. Ah. Ah.
Eumeu Sène dafa mel ni yomb na liggéeyal ah.
Waaw, comme li ma la wax rek avant combat bi, ñoom ñaar ñëpp yomb nañoo liggéey. Eumeu Sène wax dëgg Yàlla gàcce ngaalaama, waxuma ko ngir dara, mais professionnel la.
Si.
Très bien.
Waaw, lépp lu ñu laajoon ci promotion combat bi def na ko, moom ak adversaire am yëpp. Di wax ni daal di ko encourager que wane na njàmbaar, wane na jom, te defe na ko ay combat ci kanam. En tout cas jàmbaar pare na pour organiser waat Eumeu Sène, parce que Eumeu Sène vraiment champion la, te wane na daal ngaar mi.
Macha Allah. C'est un artiste, Eumeu Sène.
Ah.
Waaw, di wax ni aussi Franc, comme li ñuy wax rek,
Waaw. Ah.
dugg na ci histoire, 15 combats 15 victoires. Di wax ni Yàlla na ko ndam li jik aussi, mi ngi noonu daal.
Amiin yaa rabbi.
Waaw. Dama la ko bëgg woon laaj rek parce que dama lay nuyu ba pare.
Maa lay fay
Parce que man ndeysaan xaw ma tey dinañ toog ndax ngénte lañ daje sama kër frère mu ànd ak waajuram sama mag di Ibrahima Seck yore góor a soog ne ma kii man xaw ma ko woon sax ne ma kii dafa nekk ci làmb ji
dëgg la,
Ndeysaan.
jàppale ko waaye Yàlla def na tey ñu daje.
dëgg la, dëgg la Pape, dëgg la.
Loolu yàggul matul sax 2 mois.
Ndeysaan.
Keroog it ma toog fii dégg ñuy wax sa affaire ñu bari di ko wax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo seq tey làmb ji. Nee nga Eumeu Sène ah pare nga pour tëggaat ko mais aussi yeneen i combat yi ci des fi mu ne nii am na enjeu yi taxaw na de.
Waaw, lu tax ma wax ci Eumeu Sène rek, ci professionnalisme bu mu ñu wan, bu ma liggéey ak moom, am mbégte ci moom, ci ni ñu liggéey ak moom, moo tax ma waxee loolu ne ubbil nañ ko suñu bunt pour mën ko organiser waat.
Vraiment. Waaw.
Mais combat yi war a taxaw ci làmb bëri na. Léegi nag on a fait une saison, on a commencé le 24 novembre sur un combat royal Modou Lo Siteu, le 6 juillet Général Malika Gora Sock, on a terminé ce soir ak Franc Eumeu Sène. On va faire le bilan de la saison, se reposer un peu avant de repartir sur de nouvelles bases. Même si am nañ un combat d'espoir, Prince Mor Kankan bi war a am en fin octobre pour ubbi suñu saison.
Ouais.
Di wax ne on est là pour organiser de très grandes affiches, parce que aussi les sponsors ni ngi commencé di wuyu si jàmbaar, ku ci mel ni Ora jàppale nañu bu baax a baax.
Macha
Melbet vraiment ils n'ont ménagé aucun effort pour soutenir tey journée bi. Melbet chapeau, mention spéciale. Waa Dibiteri Uba, waa Naay Seen si ñi ngi jàppale di wane ne làmb lépp rek affaire de crédibilité la, te ñi ngi góorgóorlu daal.
Allah.
Waaw, ñi ngi jéem rek ba tax na tey làmb ji ñoo ko moom. Passion bu muy indi ci sénégalais lu bari la, moo tax foog ñu jàppale ko. Il faut que tous les sponsors dugal ci seen loxo, mbëri di mën a bëre, sénégalais yi di mën a dindi seen stress, ndax làmb dafay tax le dimanche nit ñi fàtte seen souci yëpp, ñëw
Wallaahi.
Waaw oui.
toog en famille mën a seetaan làmb, ñu bëgg làmb dem stade vraiment. Mais jàmbaar mi ngi fi, dinañ reposer wu, après on va voir les affiches qu'on peut mettre en place pour la saison prochaine afin de régaler les amateurs de lutte.
Père, boo dee am loo koy laaj.
Waaw, laaj bi rek moom mooy quand même dañ koy ndokkale, félicité ko, parce que ils ont mis des combats yoo xamante ne depuis bi ñu duggee ci arène bi bokk na ci njëkk a remplir le stade.
Waaw.
Tey ñuy tëgg combat boo xamante ne combat de valeur la. Un lutteur bu war a jóg bokk ci biir gars yi par force, ak un lutteur boo xam ne dafa àgg fa mu war a àgg, muutul wàcc, muy Eumeu Sène.
Mu dox ko ñëw tëgg ko ci arène bi. Ku ne xam na ne tëgg làmb moo gën a métti ci àddina. Tëgg làmb moo gën a difficile. Waxuma sax xaalis bi nga ci dépensé, mais énergie bi nga ci dépensé ak coût bàyyee nga jot ci ginnaaw. Même les lutteurs yi nga xamante ne dañu war di ñëw heure te duñ ñëw heure, dafay déranger promoteur, parce que promoteur bi aussi il a des partenaires. Partenaires yooyu sont à respecter. Les heures, les minutes, ça se compte. Mais xëy na ak saison bi di ñëw, je pense que ne données yi dina changer, ndax làmb actuellement gis ngeen ni mu tëdd léegi, gars yi teg na ko ci benn raay boo xamante ne wàcc nañ ba gars yi ñibbi nañ bu yàgg. Mais ma doon demandé Mansour lenn rek: saison prochaine, ñaata combat nga bëgg a planifier ci année bi?
Ñaata journée?
Waaw, ak bu ñu jot a organiser nii mooy Prince Mor Kankan, bëgg nañ.
Ñaata journée?
Ay.
Taxaw na, waaw.
Bëgg nañ ay yeneen journée yi nga xamante ne ni maximum quatre journées
Waaw.
Incha Allah.
pour saison prochaine nga xamante ne jàmbaar war bëgg na ko taxawal.
Macha Allah.
Tey ñu yóbbu ci rek ci xool mbër yi nga xamante ni ci cadre performance def nañ ay performance, parce que aussi il faut que ñu xool combat yi neex amateurs yi. Amateurs yi ñu validé, experts yu mel ni yow, ñoom Père Sama Mangaan validé ko, ñoom Père Pala, ñu xool, parce que tey combat bi boo ko taxawalee dafa susciter beaucoup d'intérêt, parce que da ngay xam ne vrai combat la.
Ok.
Waaw.
Donc genre combat yooyu la jàmbaar di xool nan lañ koy finaliser pour saison prochaine. Di wax ni daal kontaan nañ ci ñëpp daal.
Macha Allah.
Man daal Tafa, li ma ci mën a wax mooy lu ma koy laaj, lu ma koy lu may woote la rek. Kii képp sponsor bu ne ci réew mi ak état du Sénégal war nañ dugal seeni loxo ci liggéeyam. Combat bii man xam naa ne li mu ci def billet mënu ko ko jox. Demoon naa Casamance fekk drapeau chef de l'état ba, fekk méga meeting, méga concert ba mu fa def, mbër yam fa dajale, car yi, biis yi mu luwee, ma xam ne loolu rek jël na lu jege 100 millions. Ba tey ji arrêté wul benn yoon. Loolu nag grandeur la, bëgg sa réew la. Ndaw day nangoo liggéey, wane na ne ndaw la, mi ngi liggéey. Ay billet mënu ko ko jox lu dul ñu woote sponsor yëpp ñëw wuy si ko, ñu xam ne ndaw a ngi nii luy ñëw génn ay moyens yu wóor di ko teg ci loxo xale yi, te wéet na ci ndax ànd ñëwul di ko jàppale.
Jàpp ci.
Kon nañ ko jàppale ci côté état, sponsor yi mag a mag ci réew mi nañ dugal seen loxo ci bisam, parce que lépp loo bëgg ci combat wala loo bëgg ci visibilité, bu bisam ñëwee da nga ko ciy gis.
Macha Allah.
Macha
Man nag loolu rek laay wax ne maa ngi koy woote di ko ñaanal Yàlla may ko wér, may ko fan bu gudd.
Amiin waay.
Ndaw la, Yàlla na ko Yàlla def nag ba saison bii ñu jëm li mu bëgg yëpp mu mën ko yeggale, te ñun ñëpp ñu fekke ko, kenn bañ a mucc bañ ci
Allah.
Aca Mansour, kontaan nañ ci yow.
bañ ci bañ ci kii. Waaw.
Merci beaucoup.
Merci Lamine, merci, jërëjëf.
Jërëjëf.
Lamine, am nga gan de.
À la saison prochaine.
Lac de Guiers Papis kaay.
Ah, le grand champion ngi noonu, le champion du Waalo, le Jato, Lac de Guiers numéro 2.
Kaay Lac, kaay Lac nee na pare naa de, ñëwal.
Loolu la wax ak Mansour de.
Waaw.
Mais Lamine, maa ngi nuyu Assane Fall Global Textile.
Di nuyu ki ko ñaw, ki
Waaw.
Ak takkalal le grand
ñaw ñawi.
Ak góor yombul.
champion, takkalal le grand champion micro bi, Lac de Guiers 2.
Ak Daba Ndiaye princesse.
Lac de Guiers 2 dafa ñëw fii ci plateau bi.
Le Jato.
Le Jato, le champion du Waalo.
Père, li mu njëkk a wax Mansour mooy pare naa.
Pare naa.
Mansour nee na.
Maa ngi ko doon wax sànq, mënoo jóge ci quatre victoires yu am solo, ñu koy tudd di tuddi gone, nañ ko jox ñi mu tollal doole, ñu ko mën a yëngal.
Ok.
Lac de Guiers ci Eumeu Sène la jóge, ci Siteu la jóge, ci Boy Niang la jóge, ci Ada Fass la mujje.
Booy.
Ñoom ñëpp dafa am ndam ci seen kaw. Da leen a daan parce que dafa perte noonu ay combat, même bu gagné, bu leen gagné avertissement tamit am na combat boo xam ne noonu la ko perte. Kon ndam la noo ko amee baax na. Mais dama dégg nga dee Mansour nga ne ko pare nga pour kan? Pour Eumeu Sène wala pour kii?
Waaw, avant tout dañ leen di sant bu baax, di nuyu sama papa Tafa Gueye, di nuyu père bu baax a baax, di nuyu suñu papa
Respect fils.
Samba Mangane.
Samba Mangane.
Maa ngi sa gannaaw kër de 3 weer waaye gisuwuñ ba léegi.
Ah bon, kon fa nga dëkkee?
Maa ngi foofa 86.
Non, kon dinaa seet incha allah.
Waaw, gis naa sa papa nag moom.
Ah.
Waaw, dëgg la, ndeysaan. Waaw, di leen ziar baax a baax, ah. Di nuyu képp ku teew ci stade bi.
Waaw.
Di wax ne alhamdulilah, ñëpp ñëw nañ ci jàmm, ñibbi waat nañ ci jàmm.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla bu ci kenn gaañu, ñëpp nekk ci jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di ziar amateur yeeg ñëpp ak képp ku teew fii.
Aha.
Waaw.
Nan nga gisee combat Franc ak Eumeu Sène?
Waaw, combat bu neex la vraiment. Boo xoolee combat bi tey, ñoom ñaar ñëpp joxe nañ.
Aha.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp joxe nañ, combat bu neex la vraiment.
Pour yow lan moo daan Eumeu Sène?
Yàqamti.
Ak xanaa dañ ne dafa mel ni dañu ko da ngay dóor waaj mu daanu. Mu ngi dóor di seere, di dóor di seere, di dóor di seere.
Waaye waaw, yàqamti, waaw, yàqamti moo lay xañ yenn yi.
Lan la waroon a def? Lan moo ko mënoon a ndam may ndam ci kaw Franc?
Waa waa ci li ma gis, lépp loo gis dafay ànd ak dal, parce que boo dalee rek, surtout yow koo xamante daf la appal temps, comme appal na temps, yow yaay taxaw xaar ko, déglu ko, xool saa waay lépp lu muy ñëwee da ciy boole doole, te bu ñëwee ci doole mën nga ko daan ci doole.
Ok.
Li nga wax mi ngi génn. Waaw.
Waa léegi, mais Franc tamit c'est un lutteur difficile à manœuvrer parce que moom dafay dox sa kaw, daf lay woo ci xeex, day ñëw bëri si. Kuy bëreeg moom da ngay reculer wala da ngay taxaw.
Ci diggante bi mu def mook Eumeu Sène. Li mu liggéey noonu mook Eumeu Sène. Moom noonu rek la mënoon liggéey. Eumeu Sène leen la war a def, toog ci tànk xool ko di ko joxoñ ko.
Kay bàyyi mu jug.
Waaw.
Kay bàyyi. Waaye ku Eumeu Sène yi doon def nii ah.
Xoox benn benn
Waaw, crochet yi.
Jubuloon.
Waaw, crochet yooyu noonu.
Doon def nii alors que c'était comme ça.
Voilà.
Da ngay perdre équilibre sax.
Dafa am.
Mais ubbi na arcade aussi. Franc la ñu wax, oui.
Waaw, peut-être xam naa peut-être moment boobu noonu ba saa ay figé le crochet bi ñoo dal ci kanam gi. Waaw, mais.
Taxul mu taxaw de. Dafa continuer.
Mais lan? Mais kii dafa mel dafa gis ci Franc lu ñu gisul. Mais reetaan lu xew?
Ah.
Ah non, lamb ji neex la, lamb ji neex la.
Comme
Lamb ji neex la, waaw.
Ñëwal rek.
Mais léegi Lac, nañu yegg ci li gaa yi bëgg a xam.
Ah.
Ndax gis nañ la ngay jaabante ci làmb ji, yore tàngoor ak état de forme macha Allah boo xamante ni xam nañ ni kii am na lu muy waajal.
Ah. Am na lu muy wër.
Te waa ji kat jóg na sa diggante ak moom, na ko gisee?
Makan?
Franc mi.
Waaw, mais loolu bu ko promoteur waxee, pare naa pour bëre ak moom.
Kon jeex na, loolu lañ bëggoon a xam. Nee na pare na.
Non, loolu pare naa bu yàgg. Loolu du fee.
Waaw, loolu leer na.
Moustapha.
Ah.
Ah, dégg
Non, pare naa bu yàgg.
Mais am na ay jamono aussi Franc doon xaru.
Pour bëre ak ñun.
Pour bëre ak yow.
Waaw, parce que moment boobu tolloogu ci woon.
Ah, jotul woon.
Jotagul woon moment boobu, prouvé gul woon, léegi prouvé na.
Prouvé na.
Te nit bu prouvé dañ koy nangul.
Mais dafa am revanche boo xamante ne aussi bu jaadu la digganteem ak Tapha Tine. Dafa daanoon Tapha Tine 2007.
Oui.
Te ñoom ñaar aussi ay ponkal lañ ko, ay adversaire de taille lañ. Loolu ndax du combat bu jaadu?
Ah kay, Lac bari na adversaire si làmb ji. Lac de Guiers ku lu écurie Waalo ak waa Guédiawaye day bëre ak yow, donc Lac de Guiers mi et il a beaucoup d'adversaires, c'est dommage nag.
Ay ñëpp taxaw nañ.
Que gars yi façon wax yi ñuy wax, man ànduma ci.
Oui.
C'est un lutteur qui refuse de tomber. Franc ngi Franc ngi nii nekk ci ba léegi 15 combats musul
Yooyu
Nañ ko imposé daan ko, nañ ko imposé.
daanu.
Nañ ko daan.
Ah, nañ ko daan.
Coow li yëpp foofu la nekk.
Lac de Guiers ku ko mën fekk si ko daan ko.
Daan ko.
Waaye nag leer na ma moom moo Franc nag moom.
Jël
Jël par force dina am. Ndax mooy daan Franc wala Franc koy daan, mais leer na ma ne jël par force am.
Lac de Guiers Franc jël Lac de Guiers Franc jël da am force.
Moom daal nee na pare na. Waaw.
Lac de Guiers Reug Reug Jël da am force.
Jël da am. Ok.
Kon jeex.
Ñi ci des ñi ci des nag wóoruma.
Léegi nag xam nga nuy def.
Waaw.
Nañ ñaan Yàlla combat bi taxaw ci jàmm. Boobaa la ñuy xool ndax la ñuy sumil sàpp Lac de Guiers 2.
Boo ko daanaka ñuy sumi la sàpp.
Ci kàttanu Yàlla dina am incha Allah. Ñu ngi nuyu waa
Est-ce que mën ngaa boole Est-ce que mën ngaa boole ñaari avance saison prochaine, jël bi combat, jël bi combat téye, wala yow da ngay benn bennal?
Lan mooy am, lan mooy am?
Waaw.
Waaw, man xam nga dama nekk nit koo xamante ne man je me concentre ci benn combat lay concentré wu.
Benn combat.
Parce que xam nga la moo tax xel mënul jàpp ñaar. Man su ma concentré wu ci benn combat, adversaire boobu moo ma ñor.
Mën a ñor.
Bu combat boobu jeexee na ma jubluwaat ci keneen. Mais nii sama xel ci kenn la nekk.
Kenn la nekk.
Ñoom laay xaar mu ñëw incha Allah. Bu di nuyu ñëpp.
Voilà.
Ah non, leer na, leer na.
Loxo bi mbaa wér na léegi?
Jox ma sa kanam nga xool.
Déedéet.
Waaw.
Déet, loolu wóorul.
Mais di sant ñëpp, ah, di sant waa Géejawaay.
Am na solo.
Di sant sama xarit yi fi ñëwoon, am na ñu bëri ñoo fi ñëwoon fii. Ñoom vieux, ñoom Abu, yaa ngi dégg. Dof, sama copain yi, sama gars yi.
Abu man Seba.
Abu, non, Abu sama benn copain bi defar portable Abu.
Seba ci ay pexe rek la nekk.
Ñu ngi ziar ñëpp, ah, ñoom Abbas, ñoom ñëpp, prési, sama doom nday, sama frère, sama seex Aline Sey 2.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg.
Moom it gars yi war nañu Gars yi war nañu wax ci moom Alioune Seye.
Ak prési, ñoom ñëpp, gars yëpp ñëw. Waaw, Aline Sey moom vraiment.
Mos de.
Waaw, moom dafa war a am bés moom, sincèrement parler.
Ah, Bisam jot na.
Waaw, bésam jot na moom vraiment.
Mais Mook général Malika combat la.
Sey 2 vraiment.
Moom ça dépend ci moom, mooy xool rek.
Waaw.
Bu ko bëggee may sens, may ko sens.
Combat la, ah non, combat.
Bu ko bëggul may sens, dama xool ci leneen li nga nekk ci kanam.
Non, am na loo xam ne du may sens nag, nit da lay prouver ba egsi ci yow, comme parent bi dafa prouver ba egsi ci yow, mais waxoo kaay may la
Mais li fi Alioune Seye 2 def, est-ce que général dafa ko?
Mais li fi Eumeu Sène def, peut-être am na ñu ne Franc defu ko fi, li fi keneen amul benn mbër.
Waaw, d'accord, lépp daal Ça dépend ci Alioune Seye 2.
Combat la.
Organisation la.
Nañ ko tëgg, combat la.
Beneen bi si toppaat, di sant waa Géejawaay bu baax a baax, ah.
Waaw.
Di jéggalu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi sant ñëpp.
Di leen jox rendez-vous.